Nuyu mboolem auditeurs yi, auditrices yi ànd ak ñun ci jataay bi muy jataay Murid Sadiq. Di jiital sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, moom Sëriñ Moustapha Lo, moom Sëriñ Modou Lissa. Ñaan suñu borom wéeral ko te guddal fanam, mottali mboolem ay yéenam ak i naalam. Di ci teg sunu waajur Sëriñ Abdou Thiam fële ci Touba Baxdaat. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Su ko defee nag, gannaaw waxtu wi dafa sori, tey doonoo tànnoon waxtaane Sëñ Balla Faali Jeng radiyallahu anhu, di ku siiw a siiw ci wetu Sëriñ Touba, bokk ci jàmbaari Sëriñ Touba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Murid yu bari di ko dégg, aw turam siiw lool, waaye taxut ñu xam ko. Moo tax ñu bëgg waxtaan tuuti ci moom. Sëñ Balla Faali nag mu ngi gane àddina ci atum 1856 ci dëkk bi ni Njompi, nga xam ne Sëñ Tuubaa 3 at la ko jiitoo ci jamono. Dëkk bi Njompi ci tundu Ndogal, ci tundu Ndogal ci Kajoor, foofu la feeñee jamono. Baayam mooy Sëñ Masamba Soxna Jeng Njompi, ndeyam mooy Soxna Xuj Aram Silla bintu Majama Anta Daaru ci dëkk bi wax Ñaxal Silla, nga xam ni bintu Yaasin Jaxate ci Palmeew, bokk ci càllala gu riche. Moo tax Sëñ Musaa Ka waaye na ko yéeme: bismillaahi, càllala kii baayam lay tàmbalee leeral di sulli mbootam. Cheikh Balla Fall lay doonay Cheikh Masamba ma jama seer doomi Balla maam ja. Jàmbaar la woon ju askano waroo de, mosula tiit borom kënoo ki bolde. Waaw, Balla Faali mbëree di doomi Abdu, yaay soxna bee jàmbaar la woon ju seddu. Yaay soxna bee Masayar Anta Xumma mooy baay ba, nday ja askanoo ci waa Xumma. Sayar Anta Xumma di doomi Cheikhu Abdu Balla Jeng ma biixu du fasxu. Abdallah Jeng nag mi lee sañcoon gaañax. Abdallah Jeng kat lii la ma wax. Ab sërif la askanoo ca naari day maana huwa minal axyaari. Déglu ma wax la càllala ndeyam ja, nga xam ni Balla Faali Jeng mooy waaja. Soxna Xujja Aram Silla di yaayam, doomi sëriñ ma jama Anta maamam. Ma jama Anta mi, sëriñ ma jama Anta mi moo sanc ñaxal ba tax ñuy cerewoo karac, ñuy cerewu akarac. Ma jama mii di doomi Anta Daaro, jigéen ju baax du buukaree ka faaro. Waaw, ku siiw la woon, mënee su koo garbaasi, mënee su koo dandal, bu leen ko buusu. Kon loolu kooku mooy càllal ak sëriñ Balla Faali Jeng radiyallahu taala anhu. Kon nag ginnaaw bi nu waxee fi mu bokk ci wàllu askan, moom sëñ Balla Faali Jeng radiyallahu anhu, ñu wax leen nag bi nga xamante ni toll na ci am njàng. Moom sëñ Balla Faali bi mu tollee ci war a dem daara, nga xam ne mat na, ci lañ ko jébbal nag sëriñ bu mag, sëriñ bu mag a mag te siiw, nga xam ni ca jamono jooja ku ne ci dund wa xam nga ko. Sëriñ boobu moom lañ ko jébbal, ndax lu jiitu lool sax askan wi mu bokk, ni ma la ko waxee léegi, askan wu sell la. Waaw, mu màggee ci bii a ilmiya, environnement boo xam ni daa fees dell ak xam-xam, fees dell ak ay jikko yu sell. Nga xam ni fi mu yaroo moom sëñ Balla Faali, même bu jàngutoon dara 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 sax, day bokk ci ñi gën a baax. Bi mu tolloo ci jàng nag alxuraan, ku ñuy wax sëñ Tayba Sill, sëñ Tayba Ahmada Sill ca Tayba Xay, moom lañ ko jox, moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, bu bind kaamil ansari xalbin. Ba muy dem di dali jàng nag, wax nañ ni ndeyam maam Xujja Aram Sill da koo jox aw fas boole ko ay ngàllu, muy ay jaam yu koy bayal, muy jàng moom sëñ Fàllu, ngàllu yooyu da ko bayal. Ba tey sax ngàllu yooyu ña nga fa, waaye da leen a goreel keroog ba mu ànd ak Serigne Touba. Keroog ba mu jébbalu Serigne Touba la leen goreel. Ba mu ko defee tamit mu ne fa di jàng ci Tayba Xay moom, ba ci Tayba Xay googu Ba mokkal alxuraan, jàng fa xeeti xam-xam yi ba nekk baxran laa saahila lahu fil ilmi, géej gu amul tefes ci xam-xam. Moom sëñ Balla Fally ba mu defee loolu nag, sëñ Balla Fally ay bokki boppam bég ci moom lool. Waaw, ay bokki boppam ànd ak moom ak ngàll yooyu, ñu naa ko cheikh bi, te booba sax la toll ci jàng. Waaw, bu ko defee ngàll yooyu nag ñoo daan yenu àlluwa yi bi muy jàng, topp ci moom ba fa muy jàngee. Bu ko defee moom mu dem di jàng, bokk yu mu àndal di ko bayal ak ngàllu yi. Ndax booba dañu daan wax diw doomi gor la, moo xewoon jamono jooju. Day fekk mu am li ñuy wax ay ngàllu. Bu ñu nee diw doomi gor la rek ca jamono yooyu mooy mu am ay jaam, ay ngàllu. Waaye ku ko amul nag, loo gore gore doo doon dara ci jamono yooyu. Yàlla dogal nag néegum ndeyam am ngàllu, néegu baayam am ngàllu, ñu boole ñëpp jox ko. Nga xam ne kon moom dafa teel a nekk, moom sëñ Balla Fally dafa teel a nekk noobal ci jamono yooyu. Nga xam ne ci la nekkoon, nii ma ko waxee léegi ci ak càllalaam, loolu la Yàlla dogal ci moom, loolu la ko suñu borom tabaaraka taala baaxee. Ñooñu nag kon ñoo ànd, donte mu ngi jàng sax, ñoo daan ànd ak moom. Ca tey ba silli xay googu nag fala sax, ni ma ko waxee léegi, mokkal na alquran, daal di fay jàng mboolem ulumi diiniya ci fiq, tawxiid ak alaat yi. Fa la jàng yooyu yëpp ba géeju ci mboolem xam-xam yi. Ci la nag del si nag njëm bi ci way juróom wa sëriñ Masamba Soxna Jeng. Sëriñ Masamba Soxna Jeng mii nekkoon moom it aalim ju mag ci jamonoom, nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon jaamukatu Yàlla bu siiwa siiwa siiw. Moo tax bi mu jeexalee alwaam rek dafa dellusi ci way juróom ci njom bi sëñ Masamba Soxna Jeng, tàmbali nag di jàng ak di jàngale, ndax boobu nekk fekk na mu nekk fóore ju rëy moom sëñ Balla Fally. Mu tàmbali di jàng ak di jàngale ak di liggéey, mooy di bay ba baayam wàcc liggéey, muy sa sëriñ Masamba Soxna Jeng. Nii la sëriñ Balla Fally nekke woon ba mu dégg mbirum sëñ Tuubaa, muy jamonoy nawet, asamaan si seet bi, nit ñi dem di tex seen dugub ak seen gerte. Ca jamono yooya ca la tas këram, wax wan ginnaaw soxnaam ni ko moo mënee toog baax na, boo mënta toog yeewi naa la, damay fekki sëñ Tuubaa. Tas këram, génn njëmpi, gàddaay njëmpi, ne day wuti Yàlla. Dëkk bi yëpp di ko móolu, ñëpp di ko xas, kàddu gu ñaaw gu ne mu dégg ko. Waaw, mu bàyyi lépp ñëw fekk sëñ Tuubaa. Am na ñu wax ni Mbàkke Kajoor la fekk borom Tuubaa jébbal ko boppam. Am na it ñu wax ni Daaru Salaam la, waaye li gën a wér moom dañu nangoo ko ci doomam ju mu jur mooy Mbàkke Kajoor la. Kon Mbàkke Kajoor fa la jébbaloo. Kon moom mu ngi bokk ci asaabiquuna lawwaluun, uur bu njëkk bi, ñu njëkk ànd ak sëñ Tuubaa jaayante ak moom, ñu leen daan tuddee asaabiquuna lawwaluun, asaabiquuna saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun, ca ñooñu la bokk. Mu daal di ànd ak sëñ Tuubaa, daal di ñëw Mbàkke Bawal. Mooy bi sëñ bi ñëw Mbàkke Bawal, sëñ Balla Fally bokk na ci ñoom àndaloon ñëw Mbàkke Bawal. Sëñ bi xam ngeen Mbàkke Bawal, sëñ bi def na fa 2 at, ama assasine ba ama basasine ba ama jasasine, mu doog faa jóge nag ci ama dasasine, ñëw sanc Daaru Salaam. Mu nekk fa moom sëñ Balla Fally di tarbiya foofee sax ci Mbàkke Bawal. Mbàkke bi mu nekkee Mbàkke, sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal mu gasal Maam Mor Jaara Mbàkke ab teen ci ndigal sëñ Tuubaa. Loolu daan ci del si ca kanam insha Allah. Kon noonu la àndeek sëriñ bi ci Mbàkke Bawal. Ma ne ko wax ma ni ma la ko waxee léegi, mu ànd ak sëriñ bi ba tey ba ni mu sance Daaru Salaam. Ñu dëkk sa dëkk bi sëñ Tuubaa njëkk am moom Sancal ko boppam ci kaw suuf sii lépp. Sëñ Balla Faali Dieng mu ngi bokk ci fere yi nga xam ni ñu ngi ànd ak sëñ Touba ba ni mu sancee Touba, sëñ Touba sanc Touba lépp, sëñ Balla Faali mu ngi ànd ak moom. Touba googu sax am na xar baax koo xam ni ak jagle koo xam ni sëñ Balla Faali rek moo ko am, ndax Touba googu sëñ Balla Faali Dieng mii ma lay wax moo fa njëkk a samp ab gopp bàyyil fa sëñ Touba fii barab bi sëñ Touba nekk tey, fii ci jumaa ji nekk tey. Te booba ak mbég moo garabu mbépp moo fa nekkoon, ndax xam ngeen ni bi sëriñ bi ñëw di sanc Touba booba wax nañ ni fi garabu mbéb gi nekkoon fii ci jumaa ji, booba ñax mu bare bare bari moo fa nekkoon, ñax mu bare bari ñu di ko buddi booba ci jamono yooyu. Sëñ Balla Faali booba mi ngi yor ab gopp, mu daal jël gopp ba ñu bay ñax mi ba mu set wecc, nga xam ni goppam boobu moo njëkk a sampee ci suufu Touba bayal fa sëñ Touba ci bi mu ko sancee. Loolu nag ak jagle la goo xam ni xëy na suñu borom mooy jagleel ab jaamam lu ko soob. Moo tax wax nañ ni gopp borom Touba boobu, gopp maanaam gopp sëñ Balla Faali boobu mu doon bayee, sëñ Touba moo mujj fab gopp ba, moo ko mujj jël. Moo tax loolu sax sëñ Musaa Ka way na ko, te dafa wax ni te moo njëkk a bay fa bépp ga fa baytu sunna ba Bambay dem ëllëg ba la yóbbaale. Nuyu mboolem auditeurs yi auditrices yi ànd ak ñun ci jataay bi muy jataay Murid Saadiq, di jiital sunu sëriñ, sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom sëñ Moustapha Lo moom sëñ Modou Lissa, ñaan suñu borom wéeral ko te guddal fanam, mottali mboolem ay yéenam ak i naalam. Di ci teg sunu waajur sëñ Abdou Thiam fële ci Touba Baxdaat. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Su ko defee nag gannaaw waxtu wi dafa sori, tey doonoo tànnoon waxtaane sëñ Balla Faali Dieng radiyallahu anhu, di ku siiw a siiw ci wetu Sëriñ Touba, bokk ci jàmbaari sëñ Touba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Murid yu bari di ko dégg, aw turam siiw lool, waaye taxut ñu xam ko. Moo tax ñu bëgg koo bëgg waxtaan tuuti ci moom. Sëñ Balla Faali nag mu ngi gane àddina ci atum 1856 ci dëkk bi ni Njompi, nga xam ne sëñ Tuubaa 3 at la ko jiitoo ci jamono. Dëkk bi Njompi ci tundu Ndogal, ci tundu Ndogal ci Kajoor, foofu la feeñee jamono. Baayam mooy si Masamba Soxna Jeng Njompi, ndeyam mooy Soxna Xuj Aram Silla bintu Majama Anta Daaru ci dëkk bi wax Ñaxal Silla, nga xam ni bintu Yaasin Jaxate ci Palmeew, bokk ci càlla gu riche. Moo tax sëñ Musaa Ka waaye na koy yéeme bismillaahi càllal ak kii baayam lay tàmbalee leeral di sulli mbootam. Cheikh Balla Fall lay doonay Cheikh Masamba ma jama seer doomi Balla maam ja, jàmbaar la woon ju askono waroo de mosula tiit borom kënoo ki bolde. Waaw, Balla Faali mbëree di doomi Abdu, yaay soxna bee jàmbaar la woon ju seddu, yaay soxna bee Masayar Anta Xumma mooy baay ba, nday ja askanoo ci waa Xumma. Sayar Anta Xumma di doomi Cheikhu Abdu Balla Jeng ma biixu du fasxu. Abdallah Jeng nag mi lee sañcoon gaañax. Abdallah Jeng kat lii la ma wax, ab sërif la askanoo ca naari day maana huwa minal axyaari. Déglu ma wax la càllal ak ndeyam ja nga xam ni Balla Faali Jeng mooy waaja. Soxna Xujja Aram Silla di yaayam, doomi sëriñ ma jama Anta maamam. Ma jama Anta mi, sëriñ ma jama Anta mi moo sanc ñaxal ba tax ñuy cerewoo karac, ñuy cerewu akarac. Ma jama mii di doomi Anta Daaro, jigéen ju baax du bukkaree ka faaro. Waaw, ku siiw la woon, mënee su koo garbaasi, mënee su koo dandal, bu leen ko buusu. Kon loolu kooku mooy càllal ak sëriñ Balla Faali Jeng radiyallahu taala anhu. Kon nag ginnaaw bi nu waxee fi mu bokk ci wàllu askan, moom sëñ Balla Faali Jeng radiyallahu anhu, Ñu wax leen nag bi nga xamante ni toll na ci am njàng, moom Sëñ Balla Faali bi mu tollee ci war a dem daara, nga xam ne mat na, ci lañ ko jébbal nag sëriñ bu mag, sëriñ bu mag a mag te siiw, nga xam ni ca jamono jooja ku ne ci dund wa xam nga ko. Sëriñ boobu moom lañ ko jébbal, ndax lu jiitu loolu sax askan wi mu bokk, ni ma la ko waxee léegi, askan wu sell la. Waaw, mu màggee ci bii a ilmiya, environnement boo xam ni daa fees dell ak xam-xam, fees dell ak ay jikko yu sell. Nga xam ni fi mu yaroo moom Sëñ Balla Faali, même bu jàngutoon dara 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 sax, day bokk ci ñi gën a baax. Bi mu tolloo ci jàng nag alxuraan, ku ñuy wax sëñ Tayba Sill, sëñ Tayba Ahmada Sill ca Tayba Xay, moom lañ ko jox, moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, bu bind kaamil ansari xalbin. Ba muy dem di dali jàng nag, wax nañ ni ndeyam maam Xujja Aram Sill da koo jox aw fas boole ko ay ngàllu, muy ay jaam yu koy bayal, muy jàng moom sëñ Fàllu, ngàllu yooyu da ko bayal. Ba tey sax ngàllu yooyu ña nga fa, waaye da leen a goreel keroog ba mu ànd ak Serigne Touba. Keroog ba mu jébbalu Serigne Touba la leen goreel. Ba mu ko defee tamit mu ne fa di jàng ci Tayba Xay moom, ba ci Tayba Xay googu ba mokkal alxuraan, jàng fa xeeti xam-xam yi ba nekk baxran laa saahila lahu fil ilmi, géej gu amul tefes ci xam-xam, moom sëñ Balla Faali. Ba mu defee loolu nag, sëñ Balla Faali ay bokki boppam bég ci moom lool. Waaw, ay bokki boppam ànd ak moom ak ngàll yooyu, ñu naa ko cheikh bi, te booba sax la toll ci jàng. Waaw, bu ko defee ngàll yooyu nag ñoo daan yenu àlluwa yi bi muy jàng, topp ci moom ba fa muy jàngee. Bu ko defee moom mu dem di jàng, bokk yu mu àndal di ko bayal ak ngàllu yi, ndax booba dañu daan wax diw doomi gor la, moo xewoon jamono jooju. Day fekk mu am li ñuy wax ay ngàllu. Bu ñu nee diw doomi gor la rek ca jamono yooyu mooy mu am ay jaam, ay ngàllu. Waaye ku ko amul nag, loo gore gore doo doon dara ci jamono yooyu. Yàlla dogal nag néegum ndeyam am ngàllu, néegu baayam am ngàllu, ñu boole ñëpp jox ko. Nga xam ne kon moom dafa teel a nekk, moom sëñ Balla Faali dafa teel a nekk noobal ci jamono yooyu. Nga xam ne ci la nekkoon, nii ma ko waxee léegi, ci ak càllalaam. Loolu la Yàlla dogal ci moom, loolu la ko suñu borom tabaaraka taala baaxee. Ñooñu nag kon ñoo ànd, donte mu ngi jàng sax, ñoo daan ànd ak moom. Ca tey ba silli xay googu nag fala sax, ni ma ko waxee léegi, mokkal na alxuraan, daal di fay jàng mboolem ulumi diiniya ci fiq, tawxiid ak alaat yi. Fa la jàng yooyu yëpp ba géeju ci mboolem xam-xam yi. Ci la nag del si nag njëm bi ci way juróom wa sëriñ Masamba Soxna Jeng. Sëriñ Masamba Soxna Jeng mii nekkoon moom it aalim ju mag ci jamonoom, nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon jaamukatu Yàlla bu siiwa siiwa siiw. Moo tax bi mu jeexalee alwaam rek dafa dellusi ci way juróom ci njom bi sëñ Masamba Soxna Jeng, tàmbali nag di jàng ak di jàngale, ndax boobu nekk fekk na mu nekk fóore ju rëy moom sëñ Balla Faali. Mu tàmbali di jàng ak di jàngale ak di liggéey, mooy di bay ba baayam wàcc liggéey, muy sa sëriñ Masamba Soxna Jeng. Nii la sëriñ Balla Faali nekke woon ba mu dégg mbirum sëñ Tuubaa, muy jamonoy nawet, asamaan si seet bi, nit ñi dem di tex seen dugub ak seen gerte. Ca jamono yooya ca la tas këram, wax wan ginnaaw soxnaam ni ko moo mënee toog baax na, boo mënta toog yeewi naa la, damay fekki sëñ Tuubaa. Tas këram, génn njëmpi, gàddaay njëmpi, ne day wuti Yàlla.
Dëkk bi yëpp di ko móolu, ñëpp di ko xas, kàddu gu ñaaw gu ne mu dégg ko. Waaw, mu bàyyi lépp ñëw fekk sëñ Tuubaa. Am na ñu wax ni Mbàkke Kajoor la fekk borom Tuubaa jébbal ko boppam, am na it ñu wax ni Daaru Salaam la, waaye li gën a wér moom dañu nangoo ko ci doomam ju mu jur mooy Mbàkke Kajoor la. Kon Mbàkke Kajoor fa la jébbaloo. Kon moom mu ngi bokk ci asaabiquuna lawwaluun, uur bu njëkk bi ñu njëkk a ànd ak sëñ Tuubaa jaayante ak moom, ñu leen daan tuddee asaabiquuna lawwaluun, asaabiquuna saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun, ca ñooñu la bokk. Mu daal di ànd ak sëñ Tuubaa daal di ñëw Mbàkke Bawal. Mooy bi sëñ bi ñëw Mbàkke Bawal, sëñ Balla Fall yi bokk na ci ñoom àndaloon ñëw Mbàkke Bawal. Sëñ bi xam ngeen Mbàkke Bawal, sëñ bi def na fa 2 at, ama assasine ba ama basasin ba ama jasasin, mu dog faa jóge nag ci ama dasasin, ñëw sanc Daaru Salaam. Mu nekk fa moom sëñ Balla Fall di tarbiya foofee sax ci Mbàkke Bawal. Mbàkke bi mu nekkee Mbàkke, sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal mu gasal Maam Mor Jaara Mbàkke ab teen ci ndigal sëñ Tuubaa. Loolu daan ci del si ca kanam insha Allah. Kon noonu la àndeek sëriñ bi ci Mbàkke Bawal. Ma ne ko wax ma ni ma la ko waxee léegi, mu ànd ak sëriñ bi ba tey ba ni mu sañce Daaru Salaam. Ñu dëkk sa dëkk bi sëñ Tuubaa njëkk am moom sancal ko boppam ci kaw suuf si. Lépp sëñ Balla Faali Jeng mu ngi bokk ci fere yi nga xam ni ñu ngi ànd ak sëñ Tuubaa ba ni mu sance Touba. Sëñ Tuubaa sanc Touba, lépp sëñ Balla Faali mu ngi ànd ak moom. Touba googu sax am na xar baax koo xam ni ak jagle koo xam ni sëñ Balla Faali rek moo ko am, ndax Touba googu sëñ Balla Faali Jeng mii ma lay wax moo fa njëkk a samp ab gopp bàyyil fa sëñ Touba fii barab bi sëñ Touba nekk tey, fii ci jumaa ji nekk tey. Te booba ak mbég moo fa, garabu mbépp moo fa nekkoon. Ndax xam ngeen ni bi sëriñ bi ñëw di sanc Touba, booba wax nañ ni fi garabu mbéb gi nekkoon fii ci jumaa ji, booba ñax mu bare bare bari moo fa nekkoon, ñax mu bare bari ñu di ko buddi booba ci jamono yooyu. Sëñ Balla Faali booba mu ngi yor ab gopp, mu daal jël gopp ba ñu bay ñax mi ba mu set wecc, nga xam ni goppam boobu moo njëkk a sampee ci suufu Touba, bayal fa sëñ Touba ci bi mu ko sancee. Loolu nag ak jagle la goo xam ni xëy na suñu borom mooy jagleel ab jaamam lu ko soob. Moo tax wax nañ ni gopp borom Touba boobu, gopp maanaam gopp sëñ Balla Faali boobu mu doon bayee, sëñ Touba moo mujj fab gopp ba, moo ko mujj jël. Moo tax loolu sax sëñ Musaa Ka way na ko, te dafa wax ni te moo njëkk a bay fa bépp ga fa baytu sunna ba Bambay dem ëllëg ba la yóbbaale. Amoon na fa Touré Mbond, amoon na fa ay daara, ba ci Pof di gi amoon na fa ay daara. Daara yooyu nag ña ca nekkoon mooy ñi ma leen di bëgg a wax. Am na ku ñuy wax sëriñ Modou Jaxate, ak ku ñuy wax sëñ Medoune Cissé, sëñ Mor Dia, sëñ Modou Seck, sëñ Bambala Ndiouga Sall, ak sëriñ Malick Khoudia, ak sëriñ Cheikh Ndiaye Soxna Fay, ak Jéeri Dieng, ak sëriñ Abdou Khari Sarr, sëriñ Cheikh Ñang. Ñi ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ne dañoo newoon ci daara ja. Waaw, ak sëriñ Touba Dieng, sëriñ Massamba Khari Sall, sëriñ Abdoulaye Ndiaye, sëriñ Modou Dieng Soxna Fay, ak sëriñ Modou Sall. Bi nga xamee ni sëñ Balla Faali Dieng, sëñ Touba mi ngi gànnaar, am na jëmm yoo xam ni daana leen yebal ñuy dem gànnaar di yóbbu addi sëñ Touba. Ñu ràññee woon ca sëriñ Ibra Njandi Dieng di rakk ci moom, ak sëriñ Mor Sall, ak sëriñ Malick Bey. Ñii daana leen yebal lu bare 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 ñuy dem gànnaar di yóbbul sëñ Touba ay hadiya. Sëñ Ibra Njandi Dieng nii sax moom la sëñ Touba joxoon Jaalibatu Maraaxib, xasida Jaalibatu Maraaxib, ngir mu yóbbul ko sëñ Balla Faali Dieng. Ba mu ko ko joxee daf ko ne boo demee joxal ma ko Mor Balla. Sëñ Tuubaa, sëñ Balla Faali Mor la ko daan wooyee. Mor xam nga mooy sëriñ.
Mor Balla nee ko ku ànd ak moom ngir nun na ko jàng ba mokkal ko. Loolu sëñ Tuubaa waxoon sëñ Ibra Njandi Jeng mii di rakki sëñ Balla Faali, ne ko boo demee joxal ma Mor Balla xasida gii di Jaalibatul Maraaxib, nee ko ku ànd ak moom ngir nun na ko jàng ba mokkal ko. Lem ak si jaara ne ko kii yaa ko moom, kii moom yaa ko moom. Waaw, ci tukkub géej gi la bàyyi ko, loolu la ko sëñ Tuubaa wax. Nee na ba mu xëyee ba mu bokkee sa jaada ga ba jóg ŋàbbu téere ba ba dox ay meetar mu fettasu ma, sëñ Tuubaa fettasu ko. Nee na mu geesu, nee na mu wokk ma ma ñëw, mooy mun ma nii ma ñëw. Waaw, wokk mooy ni ko nii kaay nii. Nee na ma ñëw, mun ma toogal ma toog. Sëñ Ibra Njandi Jeng nee na sëñ Tuubaa ne ma xam nga téere boobu ma la jox nu dara jaam toll la? Ma ni ko xanaa Mbàkke nga dimbali nu ci. Mu ni ma dara jaam de toll na ni boo jógee fii fi gànnaar ba ngay àgg ndogal ga nga jógee, armeel yoo fi romb, néew boo fi fekk ñu di ko mbugal, ñu di ko fa mbugal ci armeel ya, daañu ko jéggal di ko bégal ba bis ba dellusiwaat ci déwén sa, ñu door ko delloowaat ci ak mbugalam bu fa ku mel ni yow jaaraatu. Mooy ku mel ku yor ku mel ni ku yor maraaxib jaaraatu. Nee na nag bi mu ñëwee nag war gëléemam, nga xam ni boobu sëñ Balla xam nga ay gëléem la ko joxoon sax ngir mu yóbbu àddiya, mu war gëléemam. Bi mu ñëw armeel yu mu romb rek, armeel yu mu romb rek mu jaar fa. Waaw, nga xam ne wër na armeel bu mu dégg rek ci tund ngir yërmandeem jaar na fa baax ci dëkk bi ñuy wax Wajja. Nee na armeel Wajja la mujj a wër. Waaw, ci xam nga ci Kajoor la, soriwul Njóob bi googu ci tundu ndogal woowu. Ba mu ko wëree ba àggal, nee na la door a dikk nag sukk ci kanamu sëñ Balla Fall yi, daal di koy nuyu. Jàmm sante moom sëñ Balla Fall laaj ko sëriñ bi, mu ne ko ma nga fa. Mu daal di yëkkati téere bi di Jaalibatul Maraaxib jox ko sëñ Balla Fall Jeng, ne ko ku baax kee la ko jox, nee na nga wattu ko, te ku ànd ak yow ngir moom na nga ko digal mu wattu ko. Waaw, fekk moom sëñ Ibra Njandi nee na moom ci yoon yi mokkal na ko ci yoon yi bi muy ñëw. Nee na mokkal na ko bi muy ñëw ci yoon wi laata mooy agsi Daaru Jeng, ndax nee na 8 fan la dox yoon wa ci gëléem. Nee na sëriñ Balla daal di yor xasida ga di Jaalibatul Maraaxib 15 fan woo ko moom sëñ Ibra Njandi ni ko kaay téel ma jaalib ma tari ko, kaay téel ma ko ma tari ko. Nee na mu téel ma sëñ Balla, nee na mu téel sëñ Balla Fall yi, sëñ Balla Fall yi tari Jaalibatul Maraaxib ba mu yegg. Nee na mu ne ma gannaaw yaa ko fi indi, digal naa la nga jàng ko ba mokkal ko. Fekk na booba sëñ Ibra Njandi moom mokkal na ko ci yoon wi, waaye ñemewu koo wax ni ko wattu naa ko, ndax nee na ñemewu koo njëkk a mokkal, njëkk a wax ni moo ko njëkk a mokkal xasida gi, lépp mu teg ko ci ndigal. Nee na ma dem yor ko 20 fan, déggal seen taalibe ga 20 fan. Bu doon ñu ne da ngay jaay, da ngay war jaay mën a mokkal, da nga ko yor ci suba nga ñëw ni sëñ bi kaay teel ma, waaye moom nee na yor na ko 20 fan, dikk lu ko ndigal li nga ma digaloon day laa bëgg nga seeral ma ko ba xam mën naa koom déet. Waaw, ba xam mën naa koom déet. Ndeysaan. Nee na mu ne ko ndigal li nga xam moom nga ma digaloon laa bëgg nga téel ma ba xam mën naa koom déet. Sëñ Balla Fall téel ko mu tarib Jaalibatul Maraaxib moom sëñ Ibra Njandi Jeng ba mu yegg. Mu ne ko man nga ko de ni ma ko mane de. Mu daal di koy delloo téere ba ni ko am na ko bindkat yi tàmbulee bind. Bindkat bu ci bind boo àggalee sëñ Balla joxe 5 dërëm mi ngurtu ci ca yooyu jamono, di ko def di ko def ba mu yàgg. Murit bu dikk rek boo nuyoo rek mu jox la maraaxib ne la am téere bii jàng ko te nanga ko fexee wattu, boo ko wattoo ba noppi nga ñëw wax ma ko. Bu ko defee boo demee ba jàpp ne mokkal nga ko rek nga dikk wax ko ko, dafay wax ni demal wal ma Ibra Njandi.
Ñu mu woo sëñ Ibra Njandi Jeng ñi mu ñëw di rakkam, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko sa dénkaan la day, kii dañu mën na ci dara, sa dénkaan la di mu jaare, kii nee na mën na ci dara, déglu ko mu tari. Bu taree ba àggal mu ne ko mokkal na ko de, ni ma ko xamee day, ni ma ko xamee day xamee na ko noonu. Mu daal di yëkkati mbubum rabal moom sëñ Balla Faali jox kooka, daal ne ko am boo demee ñaw ko te sol ko boole ko téere di ko jàng. Ok, ñii ñoo fo xamoon xasida, ñii ñoo fonkoon xasida. Xoola rek ni ñu doon jëfandikoo Jaalibatul Maraaxib bi. Waaw, bu ko defee sëñ Balla Fall bu ko joxee rabal bi dana ko boo demee na nga ko ñaw te sol ko boole ko téere bi di ko jàng. Noonu lay def moom sëñ Balla Fall di ko def, di ko def ba 1936, muy at mi sëñ Baara Mbàkke wujjee Sëriñ Tuubaa. Bu mu demee la fa piis rabal yépp nag, yu rabal yu mag yépp jox ko sëñ Ibra Njandi Jeng, ne ko la ma la doon digal ci ñooñu xaw ma danaa mën a teem déet, waaye yow am jëfandikoo ko. Daal ne ko wool ma donga yi laxasaay yi yépp. Booba fekk na ñu mat fanweer ak nangam ñu ñëw, mu ne ko daggal leen rabal yi. Bu ko defee mu di leen ko daggal par mètre ba ñu àgg, mu ne leen waaw kay, denc leen ko te fonk ko. Wax nañ ni ki ci mujj a faatu te amoon ca moo di Gajaga. Gajaga la tuddoon, dëkk Daarul Manaan. Ku masaa mokkal maraaxib rek daana la jox mbubb, ku masaa mokkal Wakana Xaqan daana la jox mbubb. Ndax sëñ Tuubaa it ci Ceyeen Jolof danañ ci ñëw, joxoon na it sëñ Balla Faali Wakana Xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, joxoon na ko ko. Waaw, daana la jox mbubu. Addi yu bari yooyu nag te takku mu daan yët borom Tuubaa, jural na ko jagle yu bare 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 yu ma am moom sëñ Balla Faali Jeng ci Sëriñ Tuubaa. Ndax ci yéen Jolof ak wax naa la ko gànnaar ak njaare moom dama ko jëlee. Moo tax boo delloo ci mbindum Sëriñ Moussa Ka, ma ngay wax farluk Sëriñ Balla Faali Jeng ci joxe addiya. Waaye mbokk yi, Jaalibatu Maraaxib bii danañ ci dellusi waxtaane ko moom jëmmi xasida gi incha allahu taala. Waaye nii la ñëwee ci Sénégal. Bu leen fàtte ni sëñ bi mu ngi ko woye woon ci géej gi, waaye gànnaar la ko yeesale. Waaw, dañ ci dëkk. Sëñ Balla Faali Jeng nag bokk na ci dàqoon a joxe addiya ci yoon wi, amoon njàmbaar. Waaw, rawatina bi sëñ bi nekkee gànnaar. Waaw, ak ndigalu ko sëñ Tuubaa joxoon ngir mu bënnal Maam Mor Jaara ab teen, yooyu yëpp bokk na ci jagle yi sëñ Balla Faali Jeng, ndax borom jagle la woon radiyallahu anhu. Loolu nag dafa mat a xam ci fii jamono toll, ndax Sëriñ Tuubaa moom lu mu def rek am na lu tax. Waaw, dëkk bii di Mbàkke Xewar, xam nga ni waxoon naa la sànq na la bënnal na fa Maam Mor Jaara ab teen. Ginnaaw gànnaar it njaareem xam def na fa jaloor ju ne, ndax kum maanaam kum daan taxaw rek moom sëñ Balla Faali maanaam daf daan taxaw ngir jëmmi sëñ Tuubaa, te taxaw na cheikh yu bari ci njaareem, ndax booba jafe na te Yàlla jox ko wërsëg. Waaw, daan leen dundal dundal ñu bari ci ñoom ci njaareem. Loolu nag buñ ko bëggee xam dañuy dellu ci mbindum sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu. Sëñ Moussa Ka nee na ma wax la fa Cheikh Balla defoon ca baawoon, ma wax la fi Cheikh Balla, ma wax la fi Cheikh Balla defoon ca baawoon, ca wak sasin ca aadatun fi nawaali. Ba Bamba demee ilaa gànnaar da daa dem laajal Cheikh Balla Paate ma rijaal yi. Juróomi giléem la boole sëf yi jox daam yu ànd ak loo, loo mooy ay nag yu ànd ak loo te ànd ak mbaam wa maali. Waaw, la daa sar saara daana ziyaare ji dëhra ni Cheikh Moodu Ndumbe dootuma denc maali. Junniy ngur daaki saakuy ceeb la daa sëf yut Cheikh Bamba foofee lañ digaale. Mu xujju Turé ki Maxtaar Mbay xayitam La tarbiyandoo fa Tuubaa ñuy rijaali. Keroog la ko Bamba booleeg maam borom saam, mu bënnub teen fa Mbàkke Bawal bi aali. Moo njëkk a bay fa bay fa mbéb ga bayti fa bayti sunna ba Bambay dem ëllëer ba la yóbbaale. Ca moomee at la Balla Jeng, la Balla Faali Jeng, ca moomee at la Balla dajeeg Sëriñ Daam. Askan wu baax la bokk, ndax ñaxal ci la doy na. Waaw, ci wàllum ndeyam damaa jëlee leen kër baayam, ndax ñoom ay shérif xaqan lañu. Sëñ Balla Fall mi shérif la xaqan, waaw, ni mbokkum sëriñ bi mu ko jege, waaye mu jaay mbokk gi, jaay cërif gi, jënde ko murid sadiq. Mu bokkoon ci murid sadiq yi, àndoon ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ba sëñ Tuubaa gërëm ko ay yooni yooni yoon, seeral ko ñëpp. Waaye mu am lu jafe, mooy seexi sëñ Tuubaa yi ñoo àndandoo ñëw ci sëñ Tuubaa bi jumaa ji yeggee, ne ko Mbàkke Balla Fall yi ñu ngi lay seereel gërëm nuñ ko gërëm, taxawu nanu ci saayir ngir sa jëmm. Bi ma ciy mujj wax mooy Jaalibatu Maraaxib bii nga xam ne xasida gu yëngal jamono la, moom la ko sëñ Tuubaa joxoon, ne ko na ko mokkal, ku ànd na ko mokkal, ku ànd ak moom it ngir sëñ Tuubaa na ko mokkal. Mu bind ko tasaare ko, waaye déggum dégg sëñ Tuubaa tax. Sëñ Tuubaa moo ne wahab li man bi mu naan bi ay waccin amala. Waaw, képp koo xamante ni xasida gi joxe na ko ak nu mu ko joxee ak nu mu ko mën a joxee rek, moo xam da koo bindulu, moo xam da koo jënd joxe, na nga ko defal mébétam. Fi mu naan ak bi mu naan wahab li man yaqra'uha aw aana ala tahsiliha. Képp koo xam ne da koy jàng wala muy dimbali nit ba mu am ko rek, na nga ko defal taatu daara nii. Loolu taxoon na sëñ Balla daa ko bind lu jël ñu bari, nga xam bu ñu masaana xëy pénc mi day fees dell, toog garab yi ba mu fees, ku ne tiim daa ak këyit ak yor sa xalima di bind maraaxib. Boo noppee mu jël alal jox la, jël rabal jox la ca jamono yooyu. Boole kook tamit ku ñëw ci moom, bu mbind mi dajee, ku ñëw ci moom dib taalibeem, mu yëkkati xasida gi jox la, ne la boo demee na nga ko mokkal, te boo ko mokkalee na nga del si fii. Boo delsee mu boole rek ki ma doon wax rek, sëñ Ibrahima Njandis Jang, mu téye la nga tari. Waaw, noonu la ko defee woon ba xasida gi weesa wasaaroo. Daanu ci del si waxtaane ko leeral yëpp incha.